Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alarba 19 ci weeru août 2020 bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1463 test yi ñu jot a def, 141 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 58 cas contact, mooy ñi jot ci feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 83 li ñuy tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji fekk xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee ci gox yi may waaj a lim. Kolda am na ci 10, Ziguinchor am ci 10, Kédougou am ci 9, Kaolack am ci 5, Guédiawaye am ci 4, Saint-Louis am ci 4, Thiès am ci 4, Tivaouane am ci 4, Popenguine am ci 3, Diouloulou am ci 2, Mariste am ci 2, Ouest Foire am ci 2, Richard Toll am ci 2, Rufisque am ci 2, Sacré-Cœur am ci 2, Touba am 2, Yeumbeul am 2, Bounkiling am 1, Guinguinéo am 1, Liberté 5 am ci 1, Liberté 6 am ci 1, Mbour am ci 1, Médina am ci 1, Mermoz am ci 1, Ndofane am ci 1, Ngor am ci 1, Ouakam am ci 1, Parcelles Assainies am ci 1, Point E am ci 1 ak Yoff am ci 1. 110 si malade yi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu ba niki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 43 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb talaata 18 ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 12,446. Ci ñooñu am nañ ci 7,877 ñi nga xam ne wër nañ si. 258 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 4,310 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, Yàlla yóbbu leen àjjana. Mu ngi ñaanal aussi ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm. Ma bàyyi leen ak docteur Khadidiatou Diallo, moo yore, mooy nekk responsable centre traitement bu hôpital de Fann, moo defal leen ndénkaane bésu tey bi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.